Bi jële ndox mi foofee di ko indi Ndakaaru këf ko doxatul. La mu jur nag moo di usine Kër Momar Sarr bi jox ndox lu bare ci askanu Ndakaaru, usine ba doxatul na mu ware. Journal bi nañu Ndakaaru ak banlieue fu ñu jaar danañu dund ñàkkum ndox, te du ci diiwaan yooyee rek lam ndox nar a ñàkk, ne muy ca Mexe di ca Kees ak ca Tëngéej, askan wa ñoom it nar nañoo dund ñàkkum ndox. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk. Waa Ndakaaru ñàkkum ndox mi ngi leen di yot, lii la journal bi bind, ndax tiwo ba leen doon alimenté moo yàqu, ma nga yàqoo ca Ngaay Mexe ci travaux yu ñu fa doon def. Waa SDE yi xam le ne baisse de pression dina am ba yegg sax ci ñàkkum ndox ci diiwaan yu ci mel ne Louga, Kees ak Ndakaaru. Yéen a kaay bi nee nañu ba léegi waxuñu ndox mi kañ lay dellu si. Sud Quotidien nañu ndox a ngi waaj a manqué ci dëkk bi. Ndox mi ñuy jaay ci dëkk bi, enquête dina kay nee nañu am na ci yoo xam ne musiba la ci askan wi. Ne benn waay bu tudd Moussa Jambo doon liggéey ci entreprise bu ñu naan Canadian Bottling Company, li mu doon def moo di dajale ay bitéeli ndox yu jeex, yi bitéeli Aquaterra la, yi bitéeli Baobab, ye ca des bitéeli Kirène. Bu dajale bitéeli da leen di raxas ba mu set, sol ci ndoxum robinet ba mu fees dell, mu tëj ko, kastare ko, di ko jaay ne eau minérale la, ndox mu baax la. Yéen a kaay bi nañu entreprise yu bari ak restaurant yu mag yu nekk fii ci réew mi, ndox moomee lañ doon jënd di ko jëfandikoo, ndekete du ndox mu baax mu ñu war a naan. Waa section recherche bu gendarmerie Colobane ñoo ko jàpp. Jàppati nañu ci réew mi ay faux médicament, mu di garab yu bon. Le Quotidien nañu douane bu Fatick ñoo ko jàpp, ñoo ngi ko tegee loxo ca Foundiougne. Commandant Abdou Thiam mi chef subdivision bu douane Fatick moo ko wax démb ci conférence de presse. Faux médicament yooyee ñu teg loxo, la ci ëppoon ay antibiotique la ak i aphrodisiaque. Ñoo ngi xayma seenu njëg ci 1 milliard ak 40 millions ak ñett, 1 milliard 43 millions. Ministre yi ci gouvernement bu Boun Abdallah Dionne bi, ku ci toog ci nen du toj. Source a nañu li ko waral moo di président Macky Sall ba mu faluwaatee ak léegi waxut ak benn ministre. Nee na leen daal ministre yi nga xam ne dañoo yore ay dossier nañu ma ko gaaw jébbal. Yéenekaay bi nañu na mu nekkee ca Maroc ba ni mu ñibbisee, moom président Macky Sall juróom benn nit kese lay waxal, mu di directeur général bu police, chef d'état-major général des armées, haut commandant de la gendarmerie, directeur du trésor, délégué général du renseignement national, amiral Farba Sarr ak Jean-Maxime Simon Ndiaye, secrétaire général de la présidence. Source a nañu bu weesoo ñi, beneen ministre de la République bu la ne maa ngi dégganteeg président de la République dalay nax. Suba ci àllarba ji daal war naa gisanteeg ñoom, xëy na ngir na leen bàyyi bàyyi. Sud Quotidien nañu lu jëm ci gouvernement bu bees bi mu war a taxawal moom président Macky Sall, société civile gi ci réew mi ñoo ngi koy teg pression ngir mu xool bu baax a baax ñi muy dugal ci gouvernement ba. Mu Ndiaye Cissé bu ONC 3D nee ci xët mu njëkk yéenekaay bi, président ku muy fal di la dugal ci gouvernement bi ci lenn rek la ko war a wekk, mu di ak xarañ. Sadikh Niass bu Rado ne li ñu koy ñaan moom président moo di mu teg fi gouvernement boo xam ne technocrate ya cay nekk ñooy ëpp politiciens ya. L'Observateur moom it xëy jël yoon wa gouvernement bi war a ñëw, ñaata ministre la ñu war a nekk, nu ñu war a mel, nu ñu leen war a tànne. Lii lépp journal bi waxtaan na ci ak i kàngam. Li ñu ko wax bokk na ci ne Macky Sall na fexe ba buy taxawal gouvernement mu taxawal ci réew mi gouvernement boo xam ne gën koo bari 30 ministre ñoo cay nekk, tànn leen nag ci compétence ak expérience. Moom jiit réew mi Macky Sall, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu mbul bañee làmbaay nangu, ne investiture bi mu war a def bu fekkee ne opposition bi ci réew mi dañu ko fas yéene du moyu, moom Macky Sall invité na ca lu mat 15 njiit réew. Soleil national nañu président bu Amérique di Donald Trump dana ko yónnee ab délégation. La Tribune ne ko délégation bu am doole sax, américain yu bari yi war a teewee ndajem investiture bu président Macky Sall. Yéene kaay bi gisee ko ndàmpaay lu Amérique baaxee Sénégal. Parti démocratique Sénégal yëngu na. Ubbil Les Échos, Amadou Diarra, maire bu Pikine Nord moo fa nekk, nee na Omar Sarr mi Abdoulaye Wade wóolu dénk ko Parti démocratique Sénégal, Omar Sarr moome Macky Sall lay liggéeyal. Amadou Diarra ne ñun ñëpp xamoon nañ ne Karim Wade mënut a bokk ci élection présidentielle yi banaan da cee doon candidat, ñuy dëgër bopp di ko jéem a samp, gis nañ li mu leen yóbbee. Mu teg ci ne tey maître Madické Niang bu taxawaloon parti boppam, Parti démocratique Sénégal ñàkk ma, ndax damay fabu demal ko.